Asalaamaaleykum mbokk yi safoo seen Khass TV.
Jaw lakkale.
Damaa feebar.
Waaw, da ngaa feebar nag.
Feebar.
Il faut gars yi xam ne da nga feebar parce que sérieusement nag wérul.
Waaw, damaa feebar.
Gars yi.
Cat la.
Jaw wérul.
Damaa feebar.
Vraiment tey dama ko yërëm.
Damaa feebar.
Mais nag li ma ci jaaxal, feebar bi yëpp yàpp du ko romb, meew du ko romb, boisson du ko romb.
Waaw, loolu May faj.
Ay ca asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ma la nga nuyoo, ma ñëw sama question.
Jaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di ziar, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Jaw, ah, jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Di ñaan rek suñu nguur gi ñu jiite, yal na Yàlla yombal lépp ba dëkk bi ànd neex ci barke Muhammad.
Amiin, amiin. Sama première question mooy, sëñ bi, dama yaakaar ne daal Sonko day góorgóorlu ak Diomaye, am ñu nekk si suuf di yàq. Sëñ bi, Cheikh Omar Diagne nee na les tirailleurs sénégalais sont des traîtres. Ki nga xam ne suñu président bu sell mi dem na sax màggal leen, yow ñoo naan ñoom ay traîtres.
Cheikh Omar nag, man dafa jot nag.
Mu ñëw fii.
Mu wax déedéet, mu wax ni moom la kan ci benn côté. Xam nga lu tax mu war ñu wax moom la kan? Parce que man mënuma koo comprendre, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga coow li fi jaaroon.
Dëgg la.
Man défendre naa ko ci ni côté ba mu waxee.
Billaahi.
Mais gis nga nit boo xam ne jombul wax dara.
Gis nga.
Nit koo xam ne rusul wax dara.
Wéeru.
Gis nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na ñaawal kanam dafa xewi.
Billaahi.
Mag mu xamadi dafa xewi.
Billaahi.
Man rek a fi nekk dafa xewi.
Billaahi.
Man na damaa yaakaar ne ñett yooyu yëpp da koo dal.
Daa feebar.
Non, ñett yooyu yëpp ma la wax daf koo dal, te trop c'est trop nag. Gis nga lii, man damay alerter président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, macha Allah, pour ñu xam ki ñu nekkal kan la.
Waaw, ndeysaan, ñu
Xam nga lu tax? Parce que man dama gis ne amul kersa.
Jërëjëf.
Dama gis ni it amul teggin.
Jërëjëf.
Te Serigne Cheikh daf doon wax naan liy yóbbu nit aljana mooy kersa ak teggin.
Dëgg la.
Bu ko nit amul rek mënul dem fenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Te trop c'est trop. Sa maam.
Trop c'est trop. Sa maam.
Ku bàkkoowul sa maam koy bàkkoo.
Ma ngi noonu.
Deuxièmement, yow loo fekkewul noo ci mën a duut baaraam.
Waaw.
Rafetal njort ànd ak nit ñi. Man dama gëm ni nag noonu la mel. Gis nga nit bu la ci kenn nax, gis nga jaw.
Dëgg la.
Rafet njort.
Kontaan naa.
Rafet njort dafa am solo.
Waaw. Dëgg la.
Est-ce que xam nga jaw, ku ñaaw njort mënut a rafet njort ci nit.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ñaaw njort mënut a rafet njort ci nit. Te dama lay nettali benn anecdote jóg pour gis nga dama doon fa dama fi doon ñaanal benn kilifa pour wax la ba ci nit ni nga war a doxee.
Dëgg la.
Dafay toog fii sax di wax, nga xam ne li muy wax du dëgg, mais da nga koy bàyyi ci biir. Comprendre nga? Ci ñaari anam. Ndeysaan, gis nga ba ci kilifa yi wër seen doj yeeg wala ñi ñuy faral di yónni.
Dëgg la.
Dafay baax nag ñu ciy bàyyi xel. C'est très important.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que wallahi ñu bëri ñuy yàqal kilifa yi waaye du bëgg.
Dëgg la.
Lu leer nag laa lay wax.
Bu wér.
Dinañ ci gën a ñëw.
Dëgg la.
Deuxièmement Diaw, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, nañu xool Cheikh, déedéet, waxuma an Cheikh Omar Diagne kan la.
Mu sell mi. Kan kooku?
Parce que man benn man de su doon man du ma ko wóolu. Xam nga lu tax?
Moom nee na Baye Niass mooy sëriñ.
Waa xam, waaw, d'accord. Man su doon man du ma ko wóolu. Xam nga lu tax? Nit boo taggee sa sëriñ te xas beneen sëriñ, gëmoo sa sëriñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Jaw, man xam kan laa jëm.
Dëgg la.
Jaw, xanaa xamoo nit dëgg.
Dëgg la.
Taalibe dëgg kenn du la xool di wax foo bokk.
Dëgg la.
Sa yar.
Dëgg la.
Man na boo rombee ñu naan murid la, tijaan la, xaadir la.
Dëgg la.
Xaadir ba ñaanal la, tijaan ba ñaanal la, ñaseen ba ñaanal la, laayeen ba ñaanal la.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que mooy ñaan yooyu yëpp bu dajee ci yow foo jëm.
Billaahi, billaahi.
Kon nag Cheikh Omar Diagne na arrêté. Gis nga li muy def nii.
Naa baax.
Man gëm naa ne guerre civile bi am Sénégal moom dina ko indi.
Ñu fekk ko pale rocc ko rek.
Waaw, ah, loolu daal laa ci xam.
D'accord.
Aha.
D'accord. Su ma jógee foofu.
Waaw.
Ma ñëw sëñ bi dëkk bi. Sëñ bi, dëkk bi métti na.
Lu xewati jëkk bi?
Dëkk bi amul xaalis. Ah, sëñ bi, dëkk bi métti na.
Mais yaa ngi sant nag, am na jàmm.
Kan?
Dëkk bi am na jàmm.
Jàmm.
Waaw.
Ma xool jàmm dañ koy seet rek.
Waaw, ah.
Dañ koy xool rek ma xam.
Ah Jaw, nu may jaw, dëkk bi am na jàmm. Macha Allah, te fu jàmm nekk léppay ñëw. Jaw.
Mais gis nga changement nii dëkk bi.
Bien sûr, bien sûr. Non, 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 te dama am yaqin ak ngëm-ngëm ni dëkk bi dina Man lu ma gëm la.
Waaw, yii baax.
Te jaw, incha allahu rabbi, signes yi di ñëw, Yàlla dina def jàmm, dina def xéwal.
Léeg-léeg day ñëw nag. Am na sax ay actualité, mais dama ko bëgg bàyyi trop parce que comme dama gëj a ñëw.
Bi waaw.
Ñëw si sarax yeeg affaire yi. Dama dégg ñu ne rawxaan mooy tarixa, mu jaaxal ma, ma ne xam naa sëñ bi.
Waaw, est-ce que maanaam man dañ ma envoyé benn.
Waaw. Waaw, ñu ne tur yi benn.
Ñu ne nit du am rawxaan, xaw ma.
Waaw, dama jaaxal daal, may daal di daa sama sëñ bi laa koy laaj.
Déglul xaas.
Billahi.
Jaw, turu Yàlla bi ngay jël di wird.
Barki Rasulillahi.
Xoolal, Da ngay xëcc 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 ba rawxaan bi egsi ni la loo bëgg ma defal la ko, bokkut ak sa rawxaanu bopp. Est-ce que dégg nga?
Coow li tàmbali na.
Ñaareel bi, gis nga rawxaan boo defee nii takkandeer bee jug kan ne man est-ce que mën na leen dina tàkkal jaw mën nga dugg ci ndox tooy, waaye takkandeer baa ngi ci biir ndox waaye tooyul.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Lu tax?
Dëgg la.
Leer ak jëmm moo tax mënta tooy, mooy rawxaan. Jaw biddéew da nga daan toog biddéew fànk ñu ne la am na ku fa jóge, duñ la wax rawxaan bi de, dañ naan la am na ku fa jóge.
Waaw waaw. Waaw.
Ku fa jóge kan la? Mooy borom biddéew bi, kii biddéew bi doon tiim. Ku ci nekk bis bi nga juddoo sa biddéew fenk na. Bu ñu defee ca nopp ba ni tuf, biddéew bi commencé naa déclencher. Looloo waral xale bi bu ko dara jotee nga mën koo seetal maara day taali. Nga dégg ñenn ñuy ñu naan leen seen biddéew dafa nekk ci ndox, kenn mënu leen a jàpp.
Mu ngay leer de.
Rawxaan yi ñëw di ñeent, wax naa la ko safara, ndox, suuf, ngelaw.
Dëgg la. Dëgg la, loolu leer na.
Xam nga ñaata xeeti biddéew? Billaahi di nga ñëw fii ma décortiquer la ko.
Dinaa ko def.
Bokkul.
Dëgg la.
Te kaay ma wax la jaw li ca yéeme, sunu empreinte yi mën nga bokk ak nit ndey ak baay te du ngeen bokk empreinte.
Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bokkoo leen biddéew.
Dëgg la, dëgg la, lay dëgg la. C'est vrai.
Jaw gis nga rawxaan jëmm la ak leer.
Waaw. Dëgg la.
Ku ci nekk même jour bi sa rawxaan di absenté du bokk ak jour bi bee di absenté.
C'est vrai.
Da nga daan dégg mag ñi jour bi seen rawxaan di absenté du ñu génn bis boobu,
Waaw. Mu war a ñu naan daalalu.
dañuy tëju. Kilifa yépp am nañ bis boobu parce que dañuy xam ni jour boobu la seen rawxaan di absenté, te buy absenté nekkuñu en sécurité.
Waaw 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 kay. Dañuy fatu.
Waaw, dañuy maanaam du sa dëgëraay du taxaw. Léegi nit di takkook rawxaanam ba nga xam ni tey la Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke doon wax naan nit bu ñëwee di ma wax lu dul dëgg damay ruus foog ni baat bi wax sama nopp naa ma du dëgg, moom mu ngi koy dégg. Jaw rawxaan boobu nag léegi sa bos boo xamul ban fenn la féete moo waral ñu jox la turu Yàlla. Léegi lan mooy indi turu Yàlla? Pourtant Yàlla du wàcc ñëw di la ko fajal.
Dëgg la.
Bala nga may sant man Yàlla santal doomu aadama ci ñaari anam mooy da ngay gis boo duggee ci côté boobu ñaari mbir dafay ñëw.
Dëgg la. Waaw waaw. Mooy.
Gis nga jaw amul benn turu Yàlla bu bokk ak rawxaan. Rawxaan yi bokk amul. Waa léegi maag jaw it bokkuñu rawxaan. Doon nekk mun naa nekk sama rawxaan nekk lii, rawxaanu jaw nekk lii. Te jaw wax naa la ni mooy sa accompagnant.
Ah.
Jaw Yàlla lu mu bind ñaar la ci def, moo ñàkk mën a gis benn bi moo tax gisuloo sa rawxaan. Ñaari loxo, ñaari nopp, ñaari bët.
Ñaari bët, ñaari tànk, ñaari pax-paxat.
Ah,
Dëgg la de.
léegi beneen bi taxaw moom, xam nga nit ki bu taxaw li ñuy wax taxaw na.
Waaw.
Waaw, beneen baa ngi taxaw parce que Yàlla deful benn, moo tax mu bind dund ak am ak
Dee. Ñàkk. Yàlla ñu amul su ñàkk. Waaye am ak ñàkk.
exemple
Ah illa tane.
wér ak
Ak rasulillahi. Wóop pop pop.
lépp ñaar la ci def.
Néew naa su ma ñëwee mu leer. Barki rasulillahi. Wóop pop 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 pop.
Léegi boo ñëwee ci vidéo
Waaw.
da ngay dégg tey jekki-jekki ndeysaan am na càngat boo xam ne da ngay gis sëriñ jox la ko ni la boo koy càngat bàyyil ba biddéew fenk.
Dëgg la.
Kooku mooy boroom ki ñu téye biddéew. Xam nga biddéew mën nañ ko téye.
Dëgg la. Mu ne
Léegi nag sarax moo gaaw ci marché biddéew, sarax moo gaaw ci boole la ak sa rawxaan, moo tax sarax partout.
nga xam sarax ba nag. Nga xam sarax ba.
Kon jaw nit ki ginnaaw bi mu laajee boppam mën a kan, mais boppam nit kooku mën a kan boobu won na ko yow a kan.
Waaw. Waaw. Dëgg la. C'est vrai. Leer na.
Est-ce que dégg nga ma wax?
Bu baax.
Kon jaw xam-xam nag daa yaatu, ku ci nekk da nga koy nangul xam-xamam.
Ok. Daa yaatu. Waaw waaw waaw. Ku ne ak fi ngay tibbee. Waaw waaw, fi ngay tibbee. Waaw, c'est normal. Moo tax réew mi.
Waaye tey kii liggéey ak jinne ak kii liggéey ak rawxaan munuñoo yem,
Waaw. Kon kii liggéey ak jinne bokkul ak kii liggéey ak alxuraan quoi.
munuñoo yem
Mun na yem. Léegi kuy liggéey ak jinne ak alxuraan foofu mun nañu am benn.
comme Yàlla ak yàlli.
D'accord, ok ok.
Parce que tey moo waral jinne bu bon jàpp nit mu dégg noddu xale bi daw di tëj wala muy saañ noppi.
Dëgg la, fekkee naa ko fi, gis naa ko fi.
Des fois nga gis nag jaw nit bu ñuy nodd nga gis mu yokku musique ci nopp ba bañ a dégg nodd ba, alxuraan mënu koo déglu, jàpp mënu koo téye.
Waaw waaw, gis naa ko. Waaw waaw waaw.
Yaa ngi dégg wax, mënul julli normal, buy julli am lu tojal julleem.
Waaw waaw. Dëgg la. Waaw waaw waaw.
Wala mu amee mettitu bopp, wala bopp bi di jaxasoo.
Waaw, muy jouer film rek. Bopp bi jouer film.
Léegi waxtu woo poussé ci côté boobu pour sori julli gi, yaa ngi tranquille.
Waaw.
Waaye waxtu woo ne xaaral ma jug, maa ngi nangam, ma waral a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nit di ko wax.
Musiba la. Mais seytaane rajim. Dëgg la.
Nga dégg benn kilifa di nettali Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, mu ni Iblis bi mu ko ñëwalee di ko wax ni ko damaa sonn, nañ ma génnal sarax.
Nañ ma gënal sarax.
Kon sarax lan la?
Sarax lu doy waar la.
Boo bëggee ndeysaan, te Sénégal dañoo am mag ñu baax, daro maanaam dara dara lépp a ngi fi.
Waaw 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 waaw. Dëgg la. Waaw, tout mu ngi fi.
Lu nit ñi daw di wuti mu ngi fi.
Waaw, jege na trop.
Jaw léeg-léeg nga gis nit, ñu indi nit nga laal ko mu jug, wala nga di ko siggil def lii mu jug, kooku du nit, du nit ki de, mbiru bi Yàlla la. Waaye fu ko Yàlla jaawale ci rawxaanam bi mu takkul. Waaw, comme ni nga mën a neexal jinne mu man laaj fajal, waaye jinne bi mu lay fajal kan la? Ku ma ëpp doole. Xam nga tey bu la jinne jàppee, xaas yor jinne, xaas du la faj.
Waaw waaw
Yow jinne la jàpp, jinne laa yor, jinne ak jinne, xanaa day fekk sama bos ëpp doole sama, te bi ànd ak jaw mën na ëpp doole sama bos.
waaw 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 waaw. Aussi dëgg la.
Kon jinne wóorul.
Mbir
Dellul cosaan. Cosaan bi lan la? Xamal sa rawxaan lan la.
ah kay, fa laa bëggoon ñëw. Rawxaan bala.
Rawxaan yi nag xaas toj na ko.
Waaw waaw.
Ku ci nekk sa bos ba mu doon, wallahi xam nga saraxam boo koy def, man maa la ko wax, fuñ la liggéeyee mara day waaw, mais détaillé na pour loo xam ni boo xamee lii la, lii la.
Mais ñàkk xam sax bi mooy problème bi nag jamono ji gars yi. Waaw waaw waaw, nañ ñëw, nañ ñëw. Waaw
Gis nga jaw, ndaw li xamul boppam yërëm ko, ndax xamul fi muy teg tànkam.
waaw. Dëgg la. Billaahi dafa sonn.
Mais gis nga jaw, ndaw li xam boppam, xam mooy kan, kontaanal ci moom ndax xam na fi muy teg tànkam.
Ok.
Kon nag jaw, na gaa yi delluwaat cosaan. Comme indil nga ma rawaan bii pa, dinaa la tojal boo ñëwaatee ci vidéo. Yaakaar naa vidéo bi ci kaw ak tànk takkandeer bi ci suuf du benn.
Waaw waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.